Seen kaw, mais dañ leen war a woo, ñu leen comment vous avez accepté que, xam nga, ngeen war a teew réew mi def ni. Léegi nag on les accuse de rien, mais dès l'instant qu'il y a dañ leen lésé, alors ñoom war nañ nekk en mesure d'expliquer lan moo xew dëggantaan. Et que ça soit un procès public wala un procès huis clos, l'essentiel que qu'ils parviennent à s'expliquer au moins comment ils ont pu le faire. Et comme ça le Sénégal, lui, mu tirer les conséquences.
Xam naa balaa ñuy jeexal point bi, honorable, dinaa dikk ci yow. Abdoulaye dab nañu ci jotaay waxtaan wi, ma bàyyi ko mu nuyoo laataa may ñëw ci jëwriñ.
Waaw, yaa Moussa, maa ngi lay ziar bu baax. Nuyu ñëpp, Jëwriñ Ndiassé, waaye tamit suñu jigéen bi Lalla, toujours également engagé sur le terrain. Je l'ai suivi tout à l'heure ci liggéey bi au niveau de la fële du building administratif Mamadou Dia, mais aussi l'honorable député sëñ Babacar, di ko jox wàcce am, di ko dalal, di bàyyi rek comme waxtaan moom fekk naa ko ci rythme bu am solo. Ñu xuus rek jàll ci biir ci point yi nga xamante ni yu essentiel la ñu war koo débattre de façon très ample.
Amati na solo. Jëwriñ Ndiassé, ci yow laa jëm. Defe naa élément jëwriñ ñi, premier ministre Ousmane Sonko am na lu ñu diggee woon ak askan wi ci contrat yi fi newoon te mu war ñoo jëriñ ci suñuy ressources réew, mu am li ci xew. Tey nag janoon ak askan wi, wax na la ca ne. Ñu bëgg a xam sa njàngat ci boobu la sortie.
Waaw, di rafetlu rek sortie bi, parce que xam nga ay dëkk boo ko jiitee dañuy am droit à l'information. Parce que da nga am loo leen digoon ba ñu fal la. Loolu nga leen digoon, da ngay war a xool ndax wàccoo nga ak loolu. Parce que en fin de mandat tamit, boo soxlawaatee ñu joxaat la dëkk bi, dinañ la laaj li nga leen digoon foo ci toll. Moo tax informer dëkk bi dafa informer sa peuple dafay baax saa su nekk. Parce que et puis nit ñi, pour ñu mën la muñal sax li nga deful, foo nga wax leen li nga def, wax leen li ma deful lii ak lii moo tax, mais am naa yéen a mottali ko. Parce que àdduna bi toll nañ foo xamante ni nit ñi kenn du leen jiital, kenn du leen jiite, mais da ngay ànd ak ñoom liggéey, da ngay ànd ak ñoom liggéey. Waaw, parce que dafay baax kilifa saa su nekk day soxla jiite njaboot goo xamante ni dinañ ko mën a suivre, et puis dinañ ko mën a dooleel, et puis dinañ ko mën a muñal. Waaw, dinañ ko mën a muñal. Moo am loo xamante ni wax na ko ci expo bi, que ni àdduna bi, ñun Afrique rek ñoo jëriñoowul sunu ressource. Ñun Afrique rek ñoo jëriñoowul sunu ressource, mais àdduna bi foo dem, ñi am Yàlla dëkk may ressource, ña ngay jëriñoo seen ressource.
Am na ñoo xam ne benn lañ am, xaw ma ñaar.
Waaw, te ñun ñu am lu bari.
Yow am nga plus de cinq, xaw ma six.
Ba pare ñu pauvre. Xam nga loolu la ñuy wax naan nga toog ci benn mine d'or ba pare.
Di mànje.
Xiif di la rey, ngay yalwaan. Tu vois, mais li ko waral ñun ñëpp xam nañ ko. Xam nañ ni suñu njiit yu jëkk yi fi nekk, ñoom ñoo matul woon. Ñoom ñoo jaay suuf si, jaay géej gi, jaay jaww ji, jaay yëpp, enrichir seen bopp, enrichir seen njaboot, dem seen yoon, appauvrir askan wi. Léegi nag li tax révolution bi ñu def ko, def changement bi, c'est pour génne dëkk bi ci ndóol ndóol bi mu nekk, fexe ba dëkk bi li nga xamante ni moom la ñu Yàlla wërsëgal, au moins mu ñu mën ko jariñoo. Loolu mooy li nga xamante ni mooy moo taxoon ñu fal ko, moo taxoon ñu fal leen. Donc di rafetlu ci information bi nga xamante ni ñu ngi ñu koy informer ci saa su nekk fi ñu toll. Di leen ñaanal Yàlla rek, Yàlla yokk leen kattan ak mën-mën. Te fi mu toll nii, révolution bi dafa dem sax ba nga xamante ni lii culturellement, économiquement da ciy dugg, parce que daf booy xool situation bi ni mu demee woon, dafa meloon ni sunu njiit yi fi nekkoon dañu amoon complexité d'infériorité ci kanamu tubaab ak multinationales yi. Parce que bu fekkee ni yow sa richesse yëpp, lii la xéwal yi la Yàlla defal yëpp ci sa suuf, mënoo ci jariñoo dara. Loolu noo koy comprendre? Boo jëlee benn fànn rek, li mu wax ci phosphate bi, phosphate bi.
Te pourtant phosphate bi lim ci wax, ñu ngi doon posé wu la question: est-ce que ñooñu dañ leen am na ñu doon wax ne dañoo arrêté seen contrat yi te teguñu ko ci yoon. Donc xam nga tey kon mën nañu wax ne leeral na lan moo tax ñenn ñi ñu arrêté leen, ñenn ñi lan moo tax renouveler wuñu seen contrat yi.
duñu
Donc moo tax parfois aussi, yaa Moussa, nit ñi perception bu ñuy am tamit, c'est tout à fait normal, parce que bu communication amul, nit ñi duñu xam qu'est-ce qui se passe. Du dëgg. Donc jàpp naa ni foofu tamit waroon nañ leeral bu yàgg pour nit ñi xam exactement est-ce que ñooñu dañ leen dàq, wala Sénégal moo amul pourcentage bu baax, wala Surfacturation dafa am wala pourcentage bi dafa bari. Moo tax foofu tamit foog ñuy édifier Sénégalais yi par rapport en termes d'information.
Man moom jàpp rafet naa njortu ci premier ministre par rapport à cet exercice de transparence la soxna Lal. Jàpp naa ni lépp lu ci lëndëm Dina leer.
dina leer. Waay.
Mooy base lépp. Di nga information mooy base lépp.
C'est important, jëwriñ Ndiassé.
Information, communication mooy base lépp. Tu vois, mooy base lépp. Donc ñu ngi koy remercier ci conférence de presse bi mu def tey.
Ok. Abdoulaye, dafa am loo ci bëgg a dolli?
Bon, tuuti rek, comme dama raté départ bi. Mais li ma ci jot a dégg ak li ma suivre sànq, soxna Lalla ñun doon ko def au niveau du building, mooy li ñu fi jot a waxtaan jëm ci wàllum càmbaraat yenn xaatimi déggoo yi nga xamante ni état bu Sénégal, nguur yi fi jiitu jot nañ ko def ak yenn këru liggéeyukaay. Mën na ci jël exemple ICS ak yeneen ak yoo xamante ni gis nañ ne anam gi ñu tëggee woon contrat yi dafa am lu ci gàllu góose. Am na toujours, am na loo xamante gàllu góose wala ay wolof la nag, xam naa doo ko dégg. Maanaam am na daal ay rëq-rëq wala boog ay luñ ci jàpp ne njuuj njaaj ma nga ci ginnaaw, wala boog loo xamante lees waxul. Donc jàpp naa ne tey jii, ni nga ko waxee sànq, le mot est lâché, mooy exercice de transparence. Jàpp naa ne ci logique boobu la nag gouvernement bu bees bi nekk. Quoi que l'on puisse dire nag, li ñu naan loo bañ bañ lëg nangul ay guddi noppam. Jàpp naa ne lii ñuy def ñoom, bu ñu fi jiitu doon ko def tey jii, wolof daan njuuma bu wo yabee waxambaane ci doxin bala. C'est-à-dire que doon nañ tey jii am gëdd boo xamante vis-à-vis de nos partenaires yi nga xam ñoo nekk ci biti, dañuy jox benn cër bi. Parce que comme l'a si bien dit Thioune, mooy que mënuma comprendre dans certaines zones, dans certaines localités, am fa ay usines, ay sociétés yoo xamante ni multinationales nekk fa, te population ba fa nekk tey jii nekk ci dans la misère, nekk dans la pauvreté. L'exemple des ICS, man def naa fa étude bi ñuy dem CESTI ak benn formation séjour. Mais da ngay gis population bi rek déjà ñoom sax mëntuñoo bay aux alentours, parce que suuf, pollution bi, suuf bi yëpp yàqu na, seen ndox yi c'est pollué. Donc nit ñi dañu nekk ci ay situations yu difficile. Pendant ce temps ñoom ñi ngi jël di roñ. Li ma naan Sénégal dañu am une économie extravertie. Tey jii ñoom ñëpp dañuy roñ di dem. Bu Eiffage jëlee balaa dem, Total na ko bul xaar ma, bu yóbbaale ma, jël valise am yóbbu, chiffre d'affaires bi génn. Kii na ko indo waa ICS na ko bu leen ma fi bàyyi, yóbbaale leen ma. C'est-à-dire que ñun lépp li nga xam moom moo fi nekk ci ay multinationales di roñ di yóbbu, mais dañuy am économie bi extravertie, c'est-à-dire que suñu société ci nekk biir réew mi dañuy gën di nërmelu, donc ñoom ñuy gën di développer. Loolu bu ñu amee ay njiit yoo xam ne am nañ courage, c'est le vrai mot, courage, am fit, fu lay fayda ne fu la mooy jaay daqar wala ma ñam jeexal ko. Donc dañuy jël ñun suñu matuwaay ba fexe ba ñun lépp lu ñu xaatim, du ñu duñu xaatim ak kenn de, mais contrat d'égal à égal, maanaam en contrepartie lan lañ ci gagné. Parce que dund nañ ko ci nguur yi fi jàll, ci jën yi, géej gi, nangam sangam. Gis nga ko tey Sénégal, yabooy bu njëkkoon remplaçant la woon, léegi titulaire la. Maanaam bu njëkk Sénégal dañoo amoon jën ba nga xamante ni jën yu baax yi nga daan lekk. Léegi nguur yi fi jàll bi ñëwee fexe ba seen càgganteef, tubaab bi ñëw wala ñenn bateau étranger yi fexe ba di napp jën yu baax yi. Ñun mujj gi yabooy bi lañ dese. Yabooy bi nga xam ne bu njëkk mën ngaa toog ci bool ba jug doo ko laal, léegi nekkoon remplaçant matière lañ ko daan doy, léegi titulaire la, maanaam léegi moom ngay déparé parce que moo fi sës. Donc yooyu yëpp suñu ressources yi di dem, mu mel ne dañuy dem ba tey ji dañuy appauvrir suñu potentialité yi ñu am. Léegi nag loolu jàpp naa ne Yélimaane jëriñ bu ñëwee jël courage boobu, dañ ko war a tàcc. Mais nag attention, l'analyse bi ci def mooy ñi ngi am affaire ak ay multinationales yoo xamante aussi bataille juridique bi, est-ce que préparé nañ ko? Loolu aussi bëgg naa ci leeralal ma ko, parce que tamit lu mel ni Indorama nga xamante ni majoritairement mu yor part ci au niveau des ICS, yooyu yëpp aussi les tribunaux internationaux, qu'est-ce qu'on a préparé bataille juridique bi nga xamante mën nañ cee xaar? Ak it est-ce que le Sénégal pare nañ aussi pour benn hub industriel boo xamante ni dañu war a mën a préparer suñu bopp pour made in Sénégal bi nga xam ne war nañ ko mën a am? Est-ce que capacité yi, est-ce que expertise bi, est-ce que loolu lépp aussi waajal nañ ko? Parce que malheureusement dañu raté lu bëri ci départ bi, parce que nee naa tey jii bu ñu doon def transfert de compétences des technologies au début, tey jii amaana lu bëri loo xamante ni ñun suñuy doomi réew ñoo ko defar suñu bopp. Tey jii ña doon defar stade bi ñu tuddee Léopold Sédar Senghor, Bu ñu amoon fulla ak fayda, transfert de compétences de technologie, tey jii amaana stade bi ñu tuddee Ablaye Wade, suñuy doomi réew ñoo koy defar. TER bi même chose, BRT bi même chose. Mais mënuñu à chaque fois bu ñu amee yenn liggéeyu envergure yi, dañuy rek faire appel à ñi nga xam ñoo nekk ci bitim réew. Bu ko defee, concession yi ñuy def dafay am ay ndëgg sarax yoo xamante ni daanaka souvent ñu bañ koo tudd wala ñu tudd ko ay pot de vin yoo xamante daf cee laxasoog yeneen yu ni mel, ay surfacturation yoo xamante tey jii lañ cey wax ne ci koppar la dafa bëri, mënoon na tabax tey jii ay hôpital, ay salle de classe, ay route, ay piste de production yu bëri yoo xam ne tey jii dafay rentable, delluwaat ci askanu Sénégal. Et que foofu laay tëjee. Tey jii dañuy souvent violer des textes, parce que bu ñu demee ci, je parle sous le contrôle du juriste et également de l'honorable député, mooy que tey am na loi bu ñu fi votoon en 2016, mais ci point yi am na point boo xam dañ ne les ressources du pays appartiennent au pays, aux populations, au peuple sénégalais. Mais malheureusement loolu ça n'existe que par les textes, mais dans l'application et la mise en œuvre, souvent dafay am ay manquements yu bëri yoo xam dañ koy constater. Maintenant nag ñu xool courage bi nag lay laaj, peut-être nañ xam fan la wàññi di mujjee ki gëtam ci négociation yooyu.
Amati na solo. Deux points balaa ñuy Voilà.
Surtout l'aspect juridique bi après ci leeral.
Cuun, laataa ngay ñëw ci côté juridique bi, honorable, defe naa Assemblée nationale am na liggéey goo xam ne ñu ngi leen ciy xaar, surtout que yow mi jiite commission bi nga xamante ni moo ñeel secteur bii waraloon tey ndaje bi ak le premier ministre. Quelle suite, surtout ci wàllu surtout responsabilité yi?
Déjà, je vais essayer d'apporter quelques réponses wala boog waaw, essayer d'apporter quelques réponses. Je vais essayer.
Ok, allez-y.
Par rapport ak li nga xamante ni jóg na fi comme ay inquiétude. Bon, pas réponse mais explication. Par rapport ak li fi jot a jóg comme ay inquiétude. Gis nga situation bi ñuy dund nii. Li ko.